Di ko bind ci rapport am. Donc bon, loolu moom defe naa dafa bëgg a xumbal géew bi rek.
Très bien. Alors, monsieur le ministre, il y a cette volonté, hein, en tout cas tukkee ci premier ministre, de vouloir évidemment ñu ubbiwaat mbir yi, leeral ko. Dafa mel ni daal am na ak cawarte lool et surtout benn évidemment daanaka bëgg-bëgg bi mu am, xemmemteef bi ci ñu ubbiwaat procès bi. Selon yow, lan moo ko ci bëgg a tàbbil? Lan moo tax évidemment mu bëgg ñu ubbiwaat procès boobu, selon vous?
Mohamed, yow war nga bokk ci ñi gën a sonn ci projet boobu. Sa télé boobu noonu, man ak ñoom dem nañ ci, waroon nañ ci dem procès. Seen benn journaliste bu nekk foofu tey mi ngi ànd ak ñoom, mooy Ahmed Aïdara, moo ñëw ñaan ma njekk. Walfadjri bii di wax, bañ ko waxee ma yóbbu leen tribunal, dañoo yónnee seen avocat mu ñëw waxtaan ak ñu utiliser kenn ku ci man. Borom xam-xam yi nañu wax. Léegi nag ku toog di gént, donte sax yaay ministre de la justice, mais attends, lan nga bëgg mënta nekk. Et ñoom lu mënul nekk rek la ñuy wax. Et boo déggee li ñuy wax ci yoon ak kii, mais mu jaral la ngay saaga magistrat yi, saaga ñëpp pour defale ko say àndandoo ak say xarit, mais sa bopp ngay nax rek. Fa muy mujjee foofu lay mujjee. Léegi nag ay kanta bu ma neexee dinaa bokk ak du ma bokk, wax yi yëpp daan na ko fi wax. 2023, loo xalaat wax nañ ko fi, loo xalaat wax nañ ko fi. Nit koo xam ne nag sa waxi démb ak sa waxi méngoowul, man ma indi firnde ni que li muy wax, man daal li ma waxal dara amu ci, dara amu ci. Bu ci dara amee na ko génne. Boobu ba léegi mi ngi naan leen dina ko génne, ay xaw ma dina ko jox, xaw ma la, mais na ko joxe. Mais moom bu dee diffamation bi moom féete na boor. Diffamation 10 fan lañ la may. Donc buñ ci sonal suñ bopp, buñ ci sonal sénégalais yi. Gis naa nag ay li ma ci metti mooy ay ñoo xam ne dañ naan ay borom xam-xam lañ, ay universitaire lañ, dañuy génn, xaw ma dañ leen a fay, xaw ma lan la, mais ñooñu ñooy gën a lëndëmal xelu nit ñi. Nañ bàyyi seen exercice yu bizarre yooyu ñuy def pour di ko def, xaw ma pour neex nit ki la wala pour, mais lu mënta nekk mënta nekk. Yoon dañ koo bind ci ay këyit, ñëpp jàng ko, mu am ñu ci xarañ. Képp koo ci dem mu wax, yow nee nga am naa rapport, ba mu koy wax daf ni ñii xamuñu ni que man lépp laa téye. Loolu la wax, xamuñu ni que lépp laa téye, fi may jële moo leen jaaxal. Mais ñu yóbbu la police, joxe woo ko, ñu yóbbu la tribunal, joxe woo ko, ñu yóbbu la
monsieur le ministre, ku toll ni Ousmane Sonko ay la yowén di oui, mais monsieur le ministre, ku toll ni Ousmane Sonko, ku toll ni.
En tout cas li mu wax du dëgg, li mu wax amul.
Waaw, d'accord. Léegi li ma la bëgg a laaj mooy ku toll ni premier ministre aujourd'hui, ay la yowén di jiite gouvernement, ne tey yor naa rapport, am na fu mu ko teg, am na fu mu ko teg ko loolu. Et puis ñu ci bari tey ay borom xam-xam nee nañu ce qu'on appelle élément nouveau su amee, war nañu mën a ubbiwaat boobule procès, même bu dee procès diffamation la, ñu xoolaat mbir yi nu mu. Ban jàngat nga ciy def?
Mais ñooñu mooy ñi ma la wax léegi, ay élément nouveau ci ay crime lay am. Kii daf ni moom yor na rapport bu ma épinglé, ñu dem tribunal boo xam ni bind nañ ci Mame Mbaye Niang moo luubal 29 milliards. Ñu dem police, indiwul rapport bi ca neewoon na yor na. Ñu dem tribunal ñeenti yoon, juróomi yoon, juróom-ñaari yoon, indiwu ko. Waaw nag li laay war a suuli nag, yéen tamit boobu ba léegi man maa ngi wax heure bu ñu demee ci yoon, yéen bu ngeen ko bëggee topp rek ci wax naxa saxa nagam yooyu, moom ak ministre de la justice, mais ngeen xam ni que nag yéen a ko ci bëgg a topp. Mais boobu ba léegi lim leen di wax dara amu ci. Koo xam ne lim la wax démb mënu ko firnde tey, lim lay wax tey bu la waxee dara pour suba, mais bu ko gëm. Li lay wan ni que li muy wax man mënta nekk. Ba rabat d'arrêt bi génnee, lim njëkk a def, lim mënoon a def rek mooy dem toog. Jeex na, c'est fini, rabat d'arrêt c'est fini, c'est clôturé, bouclé. Bu amee ba élément nouveau na def, da ko yóbbu ci député yi, ñu def résolution mise en accusation, ñu accuser ma.
Très bien. Très bien. Ah. Alors monsieur le ministre, xam nga nag duñu la baal le fait que aujourd'hui nga tere ko bokk ci 2000 2024 bi ñu génn ak surtout 2000 peut-être 29 bi ñu jëm. Nee nañu lu jëm ci li nga xam ne moom moo soxal condamnation diffamation bi moo tax ay la yowén xëy na dootul mën a bokk. Alors loolu, xam nga ne yow loolu duñ la ko baal.
Waaw, mais man tamit duma leen baal yàq der bi ñu yàq sama der. Adduna bi yëpp, foo dem ñu ni ñu lay laaj ndax kii 29 milliards yi muy wax am na wala amul. Man je suis obligé tey fu ma dem, bu wax jooju amee ba mu nar a yàq sama liggéey, damay génne décision tribunal. Bu ñu waxee ma génne rapport Cour des comptes. Cour des comptes mooy kër saytukaay bi gën a mag ci Sénégal. Donc mënta saytu Prodac génne rapport. Benn rapport bi am Prodac mooy rapport Cour des comptes, mi ngi génn 2024. Rapport boobu noonu, man sama tur binduñu ko ci. Donc man mu yàq sama der, yàq sama deru njaboot, yàq samay deru doom, yàq samay deru wayjur, yàq samay deru àndandoo, yàq ci nax ci sénégalais yu bari. Ah, li moom loolu, man bu ma ko merewul, moom dina ma mer parce que candidature am. Mais li wax jooju ba mu koy wax, kenn si xalu ko lem, mënta wax dañ ko complot ca ba léegi mi ngi continuer di ko wax ca amul firnde. Donc bu ko dee xañ doon candidat, mais moom la doon xañ ba boppam, moo jëf ay jëfam moo tax mënta nekk candidat. Kenn utalu ko ko, kenn tegu ko ko, kenn tuumaalu ko ko. Moom ci boppam moom moo ko wax. Di jéem a taxaw di wax naan ay mën a nekk ak mënta nekk, ñaara mën a nekk. Da ngay wax lu la neex wala dafa am lu ñu la jox pour que nga jéem a lëndëmal xelu nit ñi. Mais fii amatul dara luñ ciy leeral. La ca waroon leer lépp leer na. Ay non dañ fa def appel ak ay dafa def appel, yëf yi dafa am jurisprudence. Du moom rek lañ ci njëkk a daaneel. Daaneel nañ ci seen yeneen moroomu journaliste, daaneel nañ ci seen yeneen moroomu journaliste, ñu tëj leen 6 weer ri kaso yoo xam ne duñ ko tëdd, amende leen 10 millions. Mais ñooñu ba léegi amuñu rapport, ay éléments nouveaux amul ci diffamation. Diffamation, c'est encadré. Donc nañ bàyyi waxi caaxaan yooyu. Lépp lu mu ko xañ nag, moo ko teg boppam et mérité na ko. Et na Sénégalais yi xam ni que ki leen di jiite, il a été condamné pour diffamation. Man, c'est seulement au Sénégal laay gis premier ministre en exercice ñu condamné la à tes dépens, ñu condamné la à tes dépens, après amoo dara loo wax lu dul naan da ngay dem def live. Bu fekkoon ni que nit ku normal la, wala nit ku xam dara la, wala nit ku gëm dara la, bañ ko condamné ba ko Cour suprême génnee rabat d'arrêt bi, rejeté ko, ñu condamné ko à ses dépens, moment boobu la waroon a tekki ndomba tànkam parce que mënatul nekk premier ministre bu Sénégal.
Très bien. Alors beneen bi mooy, monsieur le ministre, ci wàllu condamnation yi, ñu ngi ci doon dégg également 200 millions yi nga xam ne war na la ko ndàmp. Waaw, loolu moom dañ la cee déggatul à travers yow sax say avocat, puisque nekkoo Sénégal.